Auzubillahi mina seytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, ñaanal Seex Mamadou Muntaxa, suñu borom kàttanal ko, may ko gudd fan ak wér, ba yéene ji man ci liggéey Seexul Xadim mu def ko ni nga ko bëggee te ñu ànd ko. Loolu weesoo, man Aline Diop Cheikh Sidi Mokhtar, ma àndoon nag waa CO ci turu directeur bi Mouhamadou Ndiaye, boole woon na ma ak seen coon Ndiaye mi. At mu jot may jaar sëñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar di ñëw di barkeelu ci màggal gi ci ndoxum CO mi. At mu jot dama koy ànd ak ñoom, wax dëgg Yàlla, ñu di ko xeeb lool nag. Waaw, sëñ Mamadou Ndiaye nag am yéene yi jàpp ci liggéey bu baax ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla suñu borom guddal seeni fan, may leen kàttan ak wér, ba yéene ji ñu am ci liggéeyal Seexul Xadim, waaye surtout ci màggal gi, ñu def ko lu kaw ci seen njort, barke Seexul Xadim. Waaw, maa noonu nag sëñ Coon Ndiaye, ma ne dama koy ubbil rek. Waaw, moom mi nga xam ne moom la ma sëñ Modou Ndiaye boole, mi rakkam, mu nekk ci société bi di liggéey, ma bàyyi ko kàddu gi mooy mu àggale. Waaye di sant sëñ Abdou Lahad Bousso bu baax ci waxtu wu ne rek nii lañ koy defee, wax dëgg Yàlla mu rafet lool. Waaw, di ñaan ñu teewe ko ay màggal yu baree baree bare te ma ànd ak xéwal ba ak Seexul Xadim. Di soññ sama mbokk taalibe yëpp rek ñu jàpp ci bu baax a baax, ndax bisub sëñ Tuubaa bi ñëpp a ci war a jàpp, ndax bis la boo xam ne maanaam lépp la attan. Waaw, kon nañ ko teewee at yu baree bari tam ànd ak xéwal ba ak Seexul Xadim. Waaw, ma jox ko sëñ Coon Njaay mu àggale.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di leen siyaare ci turu CMGA gépp. CMGA mooy société bi defar marque bi ndox di tudd CO, di ndox mu sell, di ndox mu ñu taamu ci dëkk bu sell bi. Ñuy sant Yàlla bu baax ci suñu nekkin ci dëkk bi. Gis nañu ni ko waa dëkk bi bëggee, def ko seen yëfi bopp. Bu dul loolu yi tamit, barkeelu ci bis bi day lu nu war, ñi ay taalibe dëkk ci dëkk bi balaa dara xew. Ab barkeelu rek lañ fi indi woon. Di ñaan Yàlla barke biñ ciy sàkku, Yàlla defal ñu ko, barke màggal gi ak barke bés bi. Li sëñ Saali waxoon rek, moom fu fi ñaar dendee, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ko koy fonk du ñàkk di gis mukk la muy tiimee ka ko dul fonk ba faaw nag. Foofu rek lañ bëgg ne. Sant Yàlla ci lim ñu boole ci lii, yéen sant yi tamit ci boole gi ngeen ci boole. Di ñaan Yàlla xewal yeeg yéene yi ci am yëpp, Yàlla defal ñu ko. Ñu ko waxee, bis bi ante na lépp, lépp lu ñu am ci yéene ak bëgg rek, yan nañ ko bis bi. Di ñaan Yàlla fuloon nu ko, defal ñu ci tawféex. Ñu ngi sant waa Touba gépp. Waaw, ñu ngi sant Sëñ Saali. Waaw, moom Sëñ Abdou Lahad Bousso waxtu ne moom la ñuy booleel, mu tagaral ñu, di ko sant bu baax a baax, di sant waa Touba gépp, leen ñaanal màggul jàmm, Yàlla nangu yéen yëpp, barke Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Ak sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen siyaara, di teg nuyoo bi ci sa loxo, nga nuyul ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci CO. Di am mbégte mu rëy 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 ci at mu jot ngeen ànd ak Muxaddamatul Xidma ci jumaa ji ngir liggéey bi nga xam ne moom la fiy def, ngeen di jàpp ci ndox mi comme ni nga xam noonu la ko yeneen sociétés yi defee. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala defal leen tawféex ba fi ngeen bëgg àgg fépp rek ngeen àgg fa. Kon loolu ak sant Yàlla bu baax a baax la. Bu ngeen ñëwaatee nag, ñëw ngir ñëw ci biir jumaa ji ngir jàpp ci liggéey bi nag, loolu nag meneen mbir la. Kon dañ leen bàyyi ak sëriñ bi rek mu defal leen tawféex ju rëy ci yokk liggéey bi ba fi ngeen bëgg àgg fépp ngeen àgg fa. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.